Gannaaw Kirist nag sonn na ci yaramam, gànnaayooleen xelam moomu, ndaxte ku sonn ci yaramam tàggoo na ak bàkkaar. Noonu diir bi ko dese ci kaw suuf dëddu na bànneexi bakkan, jublu ci coobareg Yàlla. Ndaxte àndoon ngeen démb ci xalaati ñi xamul Yàlla, di dund ci ñaawteef ak topp seen bakkan, di màndi ak a xawaare, di xër ci biiñ ak a jaamu ay xërëm yu araam. Waaye na fi yem nag. Ñiy jëfe noonu waaru nañu ba di leen sosal ci li ngeen àndul ak ñoom, sóobu ci seeni moy yu dul jeex. Waaye dinañu masa teew fa kanam ki nara àtte ñiy dund ak ñi dee. Looloo waral it ñu jottali xabaar bu baax ndee ya fekke woon jamonoy Nóoyin jooju, ngir ñu dunde Yàlla ci seen xel, doonte sax nit ñaa ngi leen daan fitnaal ci àddina. Te itam mujj lépp jegesi na. Nangeen maandu te foog ba mën a ñaan ci Yàlla. Li gën a am solo mooy ngeen bëggante mbëggeel gu tar, ndax mbëggeel day suul bàkkaar yu bari. Ganalante leen ci lu àndul ak njàmbat. Te lu la Yàlla jagleel, kenn ku nekk ci yéen nanga ko bokk ak ñépp ni jawriñ ju jub ci séddaale yiwu Yàlla wu yaatu wi. Kuy jottali kàddu Yàlla na mel ni Yàllaay wax. Kuy jëf it na jëfe doole Yàlla, ngir turu Yàlla màgg ci lépp, jaar ci Yeesu Kirist mi yelloo ndam ak kàttan ba faw. Amiin. Yéen samay xarit, ci mbirum nattu bu tànge ni daay bi dal ci seen kaw, bu mu leen jaaxal ba ngeen teg ko ni lu xel dajul. Waaye bégleen ci cër boobu ngeen am ci coonoy Kirist, ngir bis bu ndamam di feeñ ngeen bég ak mbég mu ëpp xel. Su ñu leen jànnee sax ci turu Kirist, xamleen ni ñu barkeel ngeen, ndax xelum Yàllaa ngi ci yéen, di firndeel seen ndamu ëllëg. Bu ñu sonal kenn ci yéen ci li mu rey nit walla mu sàcc mbaa def lu bon walla dugg ci lu yoonam nekkul. Waaye ku ñu sonal ndax waayu Kirist nga, bu ci rus, waaye nga màggal Yàlla ci tur woowu. Ndaxte àpp bi jot na, àtte baa ngi tàmbalee ci nun waa kër Yàlla. Te su tàmbalee ci nun nag, luy mujj ñi weddi xabaaru Yàlla? Te su mucc ki jub jafee, luy doon mujj ki weddi te dëng? Kon nag ñi tegoo fitna ci coobareg Yàlla nañu sax ci def lu baax, dénk seen bopp Yàlla miy bindkat biy sàmm kóllëre.